Mbokk yi, comme ni mu leen ko waxee rek, ñu ngi ànd ak tey ki nga xam ni mooy madame Ndiallo Bathily. Ñu ngi fi école des Clercs, ci centre bi en face mairie bi. Mi ngi voté bureau bi nga xam ne mooy bureau numéro 6. Madame Ndiallo, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, di nuyu waa internetu télé Badouaya TV yëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Tey madame Ndiallo, bi nga defee sa devoir citoyen, tey ban message nga mën a lancer tey?
Waaw, xanaa déjà damay remercier population bi yëpp sénégalaise ci jàppale bi nga xamante ne jàppale nañ ko waa Yewwi Askan Wi ak waa Wallu ci biir campagne bi, ndax fépp foo xamante ne dem nañ fa, accueillir nañ ñu bu baax, yaatal nañ ñu vraiment. Mu nekkoon loo xam ne ñun jox nañu courage daal pour ñu mën a continuer liggéey bi. Donc ñoo ngi leen di remercier bu baax, di leen wax ne que ne def nañ li ñu waroon def ba pare, léegi li ci des nag si ñoom la aju, c'est-à-dire que ñu mën a wàcc ñëw dem voter ji. Su ko defee li nga xamante ne ñun moom la ñu am yéene yeggali ci wàllu législative yi mooy egg Assemblée nationale, incha Allah Yàlla may ñu ko jàmm. Su ko defee ñu mën leen représenter dignement si lépp, taxaw si lépp loo xamante ne moom mooy seeni soxla, seeni difficulté, ñu mën leen see jàppale bu baax ba ñu génn si kàttanu Yàlla.
Waa kay Ndiallo, bu ñu gis nañu tamit école bi bëriwul noonu nit trop, est-ce que nit yi ñoo génnagul wala lan la?
Waaw, dama jàpp ne nit yi ñooy ñëw benn par benn, dañ fee dajaloowul nag, ñu ngi ñëw benn par benn. Donc peut-être que occupation kër yi moo leen jàpp rek, mais que dans l'après-midi dinañ génn ak affluence, ñu ñëw voter. Du tey aussi bu ñu demee dinañ gën a soññ pour ñu gën a mën a teel a ñëw rek, bañ a xaar ba au dernier moment ñoom ñëpp ñu ñëwandoo. Donc ñu ngi am confiance bu baax ci population bi, di am yaakaar ne après midi bi dinañ génn. Su ko defee li nga xamante ne moom lañu namm ñun ñëpp ñu mën koo def, incha Allah, ba ñu am ndam si kàttanu Yàlla.
Kon yaakaar ngeen ni incha Allah 18 heures bu jotee wiiw Yewwi Askan Wi lañuy wax?
Waaw, yaakaar nañ ko bu baax, incha Allah. Yaakaar nañ si population bi, am nañ confiance si population bi, loolu ñu ngi si yaakaar bu baax a baax. Donc amuñu si benn xel ñaar. Waaw, ñu ngi leen di remercier bu baax.
Waa kay, merci beaucoup Ndiallo Bathily. Yàlla suñu borom bi may leen ndam si daraja Nabi Moustapha, barke Alxuraan Karim, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.